Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw ak yéen nag ci waxtaan woo xam dafa jëm ci bët bu aay. Bët bu aay am na bët yooyu lu ñu xool, man Yàlla mën naa dogal ak yàqu am ca. Fal aynu xaqun, bët bu aay, bët lu am la, ni mu wéree ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, muy xadis boo xam ne Muslim moo ko solo ak keneen ku dul moom. Bët bu aay nag min qadrillah, ci ndogalu Yàlla yi taala la bokk. Jël nañ ci Abu Naim, mu jële ci Jaabir, mu jële ci Jaabir Ibnu Abdullah radiyallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: al aynu tadxulu rajul alxabra. Bët lu am la, dana dugal nit ci bàmmeel. Wa tadxulul jamala alqidra, dana dugal gileem ci cin. Isnaadu xadis bi xasan la, Al Albani yu tudd na ko ci Saxiixul Jaami. Bu ñu demee ci Musnadu Tayaalisi, danañ fa fekk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li ëpp ñi faatu ci sama xeet ginnaaw dogalu Yàlla, la leen ci dugal mooy bët bu aay. Al aynu moo leen ci dugal. Ñi ëpp ci sama xeet ñiy faatu, la leen di faat bët bu aay, ginnaaw dogalu Yàlla ak coobareem ci lay bokk. Hadis bi xasanahul Albani, ku dem ci xasanahul Albani, ku dem ci Saxiixul Jaami fekk ko fa. Kon bët lu am la, mën naa jàpp nit ci ay cëram wala yaramam yépp. Loolu yépp nag dogalu sun boroom la, ndax Yàlla lu muy def faaw mu am fu mu ko jaarale. Yàlla nag moo defal faatu ay sabab. Yàlla moo defal faatu ay sabab. Nit ki faaw am lu ko faat, mu bokk ci sabab yooyu nag mën a faat nit, muy bët bu aay. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon bët lu am la, lu jara moytaniku la. Waaye nag nit bu ko bët jàppee, catal bët bu ko jàppee, dañuy sàkku ci borom bët bu aay bi mu raxas kanamam ak cati baaraamam ak cati ndëggoom, ñu def ko ci ndox, ñu sotti ko ca ka bët bu aay ba dal, mu wér. Wala mu gàllax ni ko raxas kanamam, jox ko ko mu sangoo ko, mu wér. Lii mu jarraboon la ci ku bët bu aay jàpp. Bokk na ci liy faj ku bët bu aay jàpp, nga jàng Fatiha, Ayatul Kursi yu, Lixlaas yii ak Falax ak Naasi. Bokk na ci sabab ku bët bu aay jàpp nga wér. Wala nga jàng ñaan gi: Allahuma azhibil baxsa, allahuma rabbi nnaas azhibil baxsa wasfi anta saafi, la shifa illa shifaaka shifaan la yuqadiru saqaman. Bismillahi urqika arqika min kulli shay'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayni xaasidin, allahu yasfika. Bismillahi urqika, nga wax ko ñetti yoon. Lii day faj bët bu aay, wala ku ragal, wala ku bët bu aay jàpp. Boo ko defee Mu dañ. Loolu mu jarrab la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni al albani yu def na ko muy xadisun xasan, mu ne li ëpp sama xeet li leen di faat ginnaaw dogalu Yàlla bët la. Kon bët jar naa moytu ko. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu xaq, bët kat lu am la. Muttafaqun alayhi. Lii Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Muslim dolli ci ne bu fekkoon ne am na luy jiitu dogalub suñ boroom, ñu ne bët bu aay la. Jël nañ ci Saxlu Ibnu Xunayfa mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ànd ak aw nit ci Màkka, am fu ñu àgg ci jox fa. Saxlu Ibnu Xunayfa di sangu. Nee na waa ji nag, Saxlu Ibnu Xunayfa dafa nekkoon ku xeex, ku weex, yaram wi rafet lool, am teen bu rafet lool. Amir Ibnu Rabiha xool ko muy sangu, mu ne man de mësumaa gis yaram mu rafetee nii ak teen bu rafetee nii. Waaw, Saxlu daal di feebar ca saasa. Ñu ñëw wax ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ndax mu ne ndax am ngeen ku ngeen ciy tuumaal? Ñu ne ko Amir Ibnu Rabiha xool na ko de, am lu mu wax. Yonent bi woo ko, dal ci kawam ne ko ala ma yaqtulu ahadukum axaahu, xanaa boo gisee lu la yéem doo wax baarakallah wala masha Allah. Daal di koy digal mu sangu, maam daal di koy digal mu raxas kanamam ak ñaari loxoom ak ñaari concom ak ñaari bëtiwoom ak ñaari cëtu baaraamam ak loxol mbubam, mu raxas ko ci ndab, ñu sotti ndox moomu Saxlu moomu ci boppam ak ci ginnaawam. Ca saasa rek Saxlu daal di mel ne dara jotu ko. Lii Ahmad nettali na ko ci musnadam ak alxaakim al ci al mustadrak. Kon bët bu aay lu am la. Nit dana xool nit bëtam mu jële ca loro ci alalam wala ci boppam wala ci waa këram. Wax naa ko sànq, Muslim nee na al aynu xaq walaw kaana shay'un saabiqul qadar sabaqatu al aynu, sabaqatul aynu. Bët lu am la, bu dara doon jiitu ab dogal ñu ne bët la. Kon loolu rek li mu ci jëm rek mooy josal ci wane ne bët am na jeexital, ne lu wér la, moo tax mu waxee ko noonu. Bu fekkoon ne am na luy jiitu dogal suñu borom, kon loolu waxin la rek, waaye dogal suñu borom dara jiitu ko, waaye melal la ci mubaalaxa ngir wane jeexital yi bët bu aay am. Kon mi ngi noonu. Al aynu tadxulu rajul alxabra, mooy bët nit, bët bu aay mën na koo jàpp ba mu faatu dugg bàmmeel. Giléem it bët bu aay mën na koo dal ba am lu ko dal bay bëgg a dee, ñu rey ko, togg ko. Alxuraan sax juñu na lu mel noonu: wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim, ay la yaslixuunaka bi absaarihim ay yaxsudoonaka li buxdihim iyaaka lawlaa wiqaayatullahi laka wa himayatuhu ilayka. Ay bi kon tegtale na ci bët bu ay lu am la, bët am na jeexital, waaye lépp nag bi amrillahi xasawa jàlla. Kon bët am na jeexital, waaye lépp lu am nag dogalu sun borom la. Lépp lu sun borom namm mu am, lépp lu sun borom nammul du am. Inna kulla shay'in xalaqnahu bi xadrin. Kon bët bu aay ak yëpp day fekk sun borom namm ko. Kon jullit dafa war a gëm gëm wér péng, jàmbaar, ngoy ci boromam Yàlla mi Séddale wërsëg yi ak dig yi. Xulan yusiibanaa ilaa maa kataballahu lanaa wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. Waaye dafa bokk ci xikmatullahi nag mu def bët mu am jeexital ci bi isnin minhu subhaanahu. Alxuraan tudd na ko, sunna tudd na ko. Ci Alxuraan: waxaala yaa bunayya laa tadxulu min baabin waaxidin wadxulu min abaabin mutafarriqatin, ca suuratu Yuusufa. Yéen samay doom, bu leen dugg ci benn buntu, dugg leen ci buntu yu tàqali ko. Aha, boroom xam-xam yi nee nañ lam ragaloon ci ñoom Yaqub ba tax mu di ko wax doom yi mooy bët la ragaloon ci ñoom. Wax naa ko léegi, wa in yakaadu llaziina kafaru, moom itam moom la ci. Bokkoon na ci xadis yi ci am ci sunna, moom itam wax naa ko léegi, xadis bi nga xam ne rawaahu Ahmad wa Muslim. Bët lu am la, bu dara doon jiitu dogal, kon bët la. Ak li ma wax léegi, bët bu aay dina dugal nit ci bàmmeel, dugal giléem ci cin. Kon sun borom moo dogal loolo. Kon bët lu am la te jara moytandi ko. Ku bëgg a mucc nag ci bët bu aay, nay muslu ci Yàlla di wax a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Ku koy jàng suba ngoon, bët bu aay du man ci yow dara. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa ñetti yoon suba ngoon, bokk na ci liy musal nit ki ci bët bu aay. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Suba ngoon ñett, moom itam ñetti yoon, dalay fegal bët bu aay, di la fegal catu làmmiñ ak catul bët. Kon bët bu aay mi ngi noonu. Nit mën naa gis dara rek yéem ko, wala gis dara rek xool ko, ñu catu ko catul bët ba mu yàqu. Noonu la amee tamit catal làmmiñ. Am na ñooñ lu ñu xool mu yàqu, am na ñooñ lu ñu gis mu yàqu. Kon bët mi ngi noonu, lu am la, lu reyal la. Moo tax nañuy moytandiku, rawatina ci réseaux sociaux yi, rawatina ci YouTube beeg ci Facebook beeg ak yëpp rek, nañuy moytandiku. Am na ñooñ bët, am na bët yooyu lu ñu tege rek sunu borom mën na caa def safaan ba. Ku ca bëgg a mucc nay jàng wa kun muitan lana min charri si hasadin ma charri famin wa saril ayni yàllaahu wa sarri sihrin wa saril xalqi insihim ma jinnihim wa sawaat sami yàllaahu. Aaya boobu di ko jàng dana musla ci bët bu aay, dana musla ci cat, catal làmmiñ, ci njabar, ayu jinni ak ayu nit ak ayu la am tooke. Moom itam baax na ci lool. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na nit bu àggee ci lépp lu mu xool mu yàqu, lépp lu mu xool mu yàqu, dañoo war a tëj borom bët bu aay boobu. Te it borom bët bu aay lépp lu mu yàq moom moo ko war a garanti, moo ko war a fay. Kon nag lu jara moytandiku la, lu jara bàyyi xel la, di ci muslu ci sunu borom moom bët. Waaye catal làmmiñ it noonu la amee. Am na ñooñ lu ñu tudd rek, waaw, sunu borom mën na caa def safaan ba. Maa ngi fàttali ko mos naa nekk njaarim, garaasu njaarim, mooy garage bu njëkk bi jàkkaaroon ak mairie. Maa ngi taxaw ak Assane Gaye, xam naa bu ma déggee dana ko fàttaliku. Ñu jékki-jékki ab oto génn, lumière yaa ngi leer naññ, lumière yi leer naññ. Am benn baay bu ne ah, waa ji lumière mi leer na de. Fa mu koy wax ak fa lumière yi di tojee benn la. Kàddoom bi mu laataa daanu rek lumière bi explosé na kay toj. Kon am na lañ, am na làmmiñ yooyu lu ñu laal mu kii. Dégg naa ci sama waajur mu ne turandoom bi mu feebaree, soxna Taxiratu, Bi mu feebaree da am ku ko soxna Mariama Jax da ko gàddu di ko indi ci Sëriñ Tuubaa. Waaye am na ñu moroom ñu toog ñaan ah kii de buy àgg di wér, kii soxna Mariam di kii di yóbbu Sëriñ Tuubaa buy àgg di wér. Bañ agsee Cheikhul Khadim ne leen ne ko cat da ko fee jiitu, nga xam ne mujj koo ñaanal, ne ko cat da ko fee jiitu. Kon ku bëgg a mucc ci catal làmmiñ ak catal bët na saxoo ci jàng falaxe ak naasi ak wa kun muhiisan lana min sarri si hasadin max sharri famin wa sarril ayni Yàllaahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim max jinnihim wa sawaat sami Yàllaahu. Wala mu faral di jàng fatiha boobu ñuy dugal wa in yakaadu, sëñ bi indi ko ci xisnul abraar. Aaye boo jàng ci fatiha teg ci wa in yakaadu ba mu jeex, loolu bokk na ci liy musal ci catu làmmiñ, bokk na liy musale ci catu moom itam bët. Moom itam am na nuñ koy liggéeyee wa kun muhisan naa ak falaxe ak naasi, moom itam comme ni ñu def faate waa in yakaadu bi rek, ku koy faral def sun borom mën na laa musal ci catal bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.